Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي جعل متابعة أوليائه فلاحا وصلاحا ومحبة وتعظيمهم وامتثال أوامرهم رباحا ونجاحا، والسلامان على سيد الكونين القائل ما معناه: بني الإسلام على خمس قواعد: الشهادتان وإقامة الخمس والصيام والزكاة والحج من استطاع إليه سبيلا. ورضي الله عن خليفته على الإطلاق القائل: إذا سمعتم عني شيئا فزنوا بميزان الشرع، فما وافق فخذوه، ما خالف فاتركوه. Leetari ñaareel ci dénkaane yi, bàyyi ko bindoon mu jëm Caamen gële ca anglais ba Caamen, mu ne kër suñu baay ju baax Ahmad Korko Boubacar bi tey mooy Caamen kër baay daam gële ci anglais bi. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Yàlla mi nga xam ne moo def topp ay wàlliyoom muy texe, muy njub di mbaax. Yàlla mi nga xam ne moo def bëgg wàlliyu Yàlla mi, bëgg wàlliyoom yi ak màggal leen ak topp seen ndigal muy texe ak tuufu jotug xaajo. Ndax lu tax loolu? Almaru maa man ahab, nit ki moo kim bëgg ñooy dëkk. Bëgg wàllu Yàlla lu tax muy nekk texe? Wàllu Yàlla ñooy ñan? Ñi nga xam ne li Yàlla bëgg la ñuy def, li Yàlla bañ lañ bàyyi. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Koo xam ne dafa gëm Yàlla, topp ndigal Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi, boo ko bëggee te bëgg gi wér, li muy def moom ngay def, bu boobaa fam jëm nga jëm. Yonent moo wax ne almaru maa man ahab. Mu julli ci yonent bi, nuyu ko, yonent bi nga xam ne mooy sangi ñaari nekk yi, mooy sangi àddina di sangi àllaaxira. Moo wax ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra. Yonent moo ne maay sangi doomi aadama yépp te puukaréewu moom, te doomi aadama yi la Yàlla def ñuy xalifa, ku nekk seen sang yaa gën ñépp. Bàyyi ne lu tax yonent bi puukaréewoo nekk gim nekk sang, li muy puukaréewoo mooy nekk jaam, ndax balaa nekk sang nekk ci jaam yi. Fi muy nekkee jaam ci péyeb Yàlla bi, jaam la fa. Xaalam ak Yàlla di la foofu jaam la fa moo ko gënal xaalam ak mbindeef yi di la foofu sang la fa. Moo tax puukaréewut càng gi, njaam gi lay puukaréew. Yàlla ñetti barab yu gën a foor ci yonent bi ba mu ko tuddee jaam la ko fa tuddee, ba muy oote jëm ci Yàlla, wa annahu lamma qaama Abdullahi yad'u, jaam la wax. Ba mu wàccee ci moom alquran, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, sant Yàlla mi nga xam ne moo wàccee ci jaamam bi alkitaaba, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Bam ko rañaanee, subhaana allazi asra bi abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid al aqsa, tudd naa sell ak nga xam ne moo rañaanee jaam bi. Daraja yu foor yi yépp jaam la ko ci tuddee. Sufiyanke yi dem nañ ba wax ne jaamu Yàlla kuñ koy tuddee mooy ki xam ismullahi al azam dëgg. Yonent boobu wax ne lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk: ñaari baat seede yi nga xam ne yeneen yi du wér lu may ci moom, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, taxawal julli juróom, oor weeru koor, joxe asaka boo amee, aj néeg ba boo ko attanee. Loolu mooy ponki lislaam. Nga ne néeg du taxaw lu may ay kenoom taxaw. Mu ñaan ngërmande Yàlla nekk ci nga xam ne xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci joyal, mu Cheikh Tidiane, nga xam ne dafa wax ne bu ngeen déggee ci man dara, na ngeen ko màndaxa, na ngeen ko peese ci balance yi shariatu.
Lu méngoog sharia jël leen ko, jàpp ne suma wax la, lu méngoo te sharia baleen ko. Loolu nag peese ci sharia, war ngaa xam sharia ba dajal ko. Loolu it déclaration boobu Cheikh Tidiane joxe dafay oo taalibe yi pour nañ jàng shariatu, nañ ko toppatoo. Dafay dégager responsabilité am tim ci lépp loo xam ne askan nañ ko ci moom tam uteeg sharia. Waxuma loo xam ne nit kuy xam-xam lu sharia moo ne dafa uteeg sharia te ute uteeg moom, waaye lépp lu uteeg sharia moom génnee na ci boppam. Loolu la bàyyi ubbee leetar bi. Mu ne gannaaw loolu leetar bi mu ngi jugee ci kiy bind turam ci mujj ak leetar bi, te mooy moom, jëm ci mbooleem soppeem yi dëkkee Caameen Daaru Caameen. Mu ne kër suñ baay ju baax Ahmad Korko Aboubacar bi tey ak mbokkam Mouhamad ma jigéen Mañeng Caam, Mouhamad Mata, Mouhamad ma jigéen ak ñeneen ñu dul ñoom. Mu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, ñi matale ak ñi jagoo, ñi meen ak ñi geñoo. Gannaaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mu ngi maa ngi tëbboo ci madadu Cheikh Tidiane Mawlana Tidiane radiyallahu anhu. Gannaaw loolu maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu xewenal suñ mbir ak seen mbir ak suñ mujj ak seen mujj, wërsëgal ñu wërsëgal leen bànneex yi gëm Yàlla ak dëggu ci njaame ak taxaw temm ba jox xaq Yàlla yi. Ku wax ne jaamu Yàlla nga te toppaloo Yàlla, dëgguloo ci njaame, ndax jaam yi ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, bi maanaa ñum bind abidullahi mooy ñooy jaamam yuñ bind la, ñëpp moo leen bind, waaye ibadullahi mooy ñi koy topp. Ñëpp ay abid lañ, waaye ibaad mooy ñi nangu njaame gi, taxaw ci xaq rububiyatu jox ko ni mu waree, bind ñu ñun ak yéen ci diiwaan bi nga xam ne ci la bind ay soppeem ak ay tànneefam, méngoo ñu méngoo leen moom mi nga xam ne mooy méngoo saalixiin yi. Gannaaw loolu mu ne leen sama soppe dikkal na ma jugee ci yéen ku dëggu Aboubacar Diagne, yal na Yàlla fay leen ci ñun xiw, waaye nag maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp li nga xam ne moom la Yàlla dénkoon xeet yi ñu jiitu woon, waaye ñun tim moom la ñuy dénk. Mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Mu ne ragal Yàlla mooy lan? Mooy topp ndigal Yàlla yi ba def ko, teet tere Yàlla yi ba bàyyi ko. Ndigal yi nag mu ne li ci gën a feddaliku mooy sàmm julli juróom ci mbooloo ak ci waxtu, ak sàmmuhanteeg di ko def ci laab ak ndox. Sàmm julli juróom di ko def ci mbooloo, di ko jox ci waxtu, di ko sàmm defee ak laab ak ndox, fekk looy amuloo ngànt. Loolu mu ne mooy li gën a feddaliku ci dénkaane yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne salaatu imaadu din, man aqaamaha faqad aqaama din, wa man hadamaha faqad hadama din. Julli mooy ponki kenooy lislaam. Ku ko taxawal taxawal nga lislaam, ku ko daane it daane nga lislaam. Kon lislaam manta wér te julli bokku ci. Ñi dugg safara bañ leen laajee leen dugal safara, maa salakakum fi saqara qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nutimu almiskin wa kunna naxudu ma alxaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi din hatta ataana alyaqin fa ma tanfaahum shafaatu shafiin. Yàlla weddiwul ne dana am ñuy ràmm ay nit, waaye ñii mel nii daf nekk kuy ràmm mënul leen a ràmm. Lu leen dugal safara mu ne daanuñ julli, mooy li gën a garaaw ci affaire bi. Daanuñ julli moo leen dugal safara. Ibn Arabi Xaatimi wax na ne amut ci jaamu Yàlla yi lu mën a éegee jaam ci maqaamaay jaam yi Yàlla tànn, malaaka yeeg yonentu yeeg mursalin yeeg awliya saalihiina, lu mel ni julli. Doy na ci Màndargaay njëriñel julli ak jegeel ji muy jegeel Yàlla, fasjud waqtarib, sujootal nga jege Yàlla. Moo tax loolu la bàyyi njëkk a tànn ci dénkaaneem yi. Lu leen dugal safara ñi dañ ne lam naku minal musallina, daaruñ julli. Nga xam ne julli li mu baax baax nag du ne da ngay julli rek am ci. Waxuñ ne daawuñ julli rek noppi de. Walam naku nut'imul miskin, daanuñ lexal miskin. Wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin, dañ doon xuus ak fokkat yi rek ci seen fo. Te jàng nañ ci leetar bi ñu jàngoon bàyyi ak ñiy jàngal laaya ji. Qulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abun, mu ne gis nga ne Yàlla dafa def lépp lu dul tudd Yàlla xuus ci fo la ko def. Wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin mooy kon ñooñu dañoo bàyyi tudd Yàlla nekk ci fo. Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin, dañ doon weddi sax bési fay bi muy bési peñ. Buñ ne àllaaxira dana ñëw, ñu ne ah àllaaxira yooyu yëpp ay faux problème la, affaire yëpp fii la am, bu jeexee jeex. Ba dee ñëw nag ñooñu kenn mënatu leen a rom. Moo tax li gën a feddliku ci dénkaane yi mooy julli. Te julli dafa am waxtu, dafa am waxtu. Inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Yàlla moo ko defal waxtu. Bu amutoon waxtu nga toog ba guddi nga ne da ngay bugg a fay juróomi julli yi, nu la neex rek nga koy defee. Bàyyi mu ne jaam lu mu sàggan sàggan bu déggee ñi nodd hayya ala salaati, war ngaa fàttaliku ne jaam bu dawoon sa borom nga tuub delluwaat sa borom. Moo tax waxtu bi ci la bokk, ak joox ko ak njàpp. Idaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ndigal Yàlla la njàpp, ndigal Yàlla. Ndax xew sax boo ko amee bugg a taseeg nit ñi nga fonk, da nga pare. Ku nekk am na seetu ci néegam, ku nekk fii rek am na seetu. Te daanaka li tax mu koy pare rek mooy bu bugg a dajeeg nit ñi rek daa dem seet ndax bëtam yi mu ngi kii. Ku nekk da am na ay mbub yoo xam ne yaa ngi ko fonk pour ay daje yi foor ci yow. Amut benn daje boo xam ne moo gën a foor julli, nga xam ne munaajaatullahi tabaraka wa taala. Abdoulaye Wade sax comme jox audience rek nga gis mu sol mbu mu foor, parce que dana sol mbu mu foor ndax bëgg na bu demee mu niru ku am kii ak buñ koy génnee ci télévision bi mu sa dajee ak Yàlla nag moo gën a foor loolu yépp. Moo tax ngay jàpp raxas sa cër yi ba mu wér na ne fi mu ne kat xeeyoo nga taxaw ci kanam Yàlla. Te njàpp amul foofu rek, njàpp dafay demee bàkkaat. Boo jàppee, boo raxasee sa bët yi mu demee bàkkaat, loo xool sa bët, boo raxasee sa gémmiñ mu demee bàkkaat, génn ci génnee say bàkkaat ci loxo ba ci say wey, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon nag ci julli la bokk, moo tax mu dénkaane. Bàyyi nee na maa ngi xéemu gépp ak xéemu koo xam ne dafay askanu ci Yàlla, di wax ne moom ci nit Yàlla yi la, di wax ne jullit la, di askanu ci Cheikh Tidiane, di wax ne taalibe Cheikh Tidiane la, di sàgganee julli wala muy sàgganee laab. Dafa am taalibe Cheikh Tidiane ma sa ñëw ne Cheikh man manumaa jóg fajar. Cheikh Tidiane ne ko kon sànni suma kurus gi, boo anaam bokkoo ci sama taalibe yi. Moo tax bu bàyyi xéemoo ci taalibe Cheikh Tidiane buy sàgganee julli, xéemu na ci barabu xéemu. Ngay wax ne man jullit laa, di askanu ci Yàlla, di wax ne ci nit Yàlla yi nga bokk, di sàgganee julli wala ngay sàgganee laab ci julli, doo jàpp mukk, di tiim ngir julli waxtu wu nekk, di oote ne danga am ngànt. Mu ne ngànt du sax te manta matala giit la mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu musiba bu mag la. Boobu mu ngi faj feebar bu mu xam ci société. Mu wax xam ne wax Yàlla, Yàllaa ko wax: tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda baari'ikum. Tuub leen dellu ci Yàlla, rey seen bopp. Tuub Yàllaa ko dimbalee jaam yi. Ñu waxee sànq, ñaar rek ñoo mën a jëf Tuub rek moo mën a jëf ci li passé, comme li nga xam ne éene rek moo mën a jëf ci li ñëw. Nit dana def lu ñaaw, tuub dellu ci Yàlla, Yàlla soppi ko mu nekk lu baax. Te ku tuub Yàlla baal la, man taaba taaba Allahu alayhi. Moo tax muy fàttaliyaat, Yàlla wax ne tuub leen dellu seen borom, rey seen bopp. Loolu bu fekkee ci sharia yi yonentu Yàlla Moussa, ñoom ay niti Moussa buñ doon tuub dañuy rey seen bopp, Yàlla doo leen a baal. Bu fekkee aaya jaa ngi wax ci ba léegi di wax ak xeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te xeeti yonent bi xeet bu ñu yërëm la. Ba tey Yàllaa ngi wax ne tuub leen dellu ci Yàlla, rey seen bopp, mooy ngeen rey bakkan yi ba nga xam ne du am jeexit ci yéen. Bakkan bi nag niñ koy reyee mooy jeex ci Yàlla. Waaw, jeex ci Yàlla ba nga xam ne bakkan bi dootu am jeexit ci yow. Mu ne na ngeen taqoo jàng wazifa ànd ak mbokk yi. Loolu ku jël tariqa tijaan lañ ko wax, ndax yaa ko farataal ci sa bopp. Lu baax loo xam ne yaa ko coobare woo def mujj na nekk farata. Boo ko jëlutoon tim kenn forcé wu la ci, waaye boo xasee ne lii warlu naa ak suma digganteeg sama borom, ngant rek moo war a tere nga bàkku tax nga bàkku. Moo tax mu ne ku ko ci bàyyi benn yoon gannaaw bu mu jotee sama leetar bi, man de dañ naa ci kooku, dañ nañ ci kooku, joteewut ak ñun, joteewuñu ak moom. Parce que mooy nit ku wérut, nit ku ñëw ba wax ne lii warlu naa ko suma digganteeg sama borom, danaa ko def. Wal yuufu nuzurahum, Yàllaa ko wax, ñi nisar dara nañ ko def. Tagg na ñi matale seen nisar, yuufuuna bin nazri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran. Buñ nisaree dara nañ ko def. Tariqa bi ci baab bi loolu la. Wax na ne awfu bil uqudi, na ngeen matale, dégg nga, aqd yi nga xam ne yéen a ko def seen digganteeg seen borom. Moo tax nag ku koo xam ne kóllëreem ak boromam faalewu ko, kóllëreem ak moromam bu ko moromam gëmee ne dana ko faale, fay nax boppam. Ñetteel dafa am ñaari jullit yoo xam ne dañ doon liggéey ci benn tubaab. Mu laaj leen ku nekk, mu laaj ko: yow jullit nga? Mu ne waaw, jullit laa de, waaye duma jullit buy pratiquer. Mooy li ngay dégg rek, jullit muslim no pratiquant amul. Waaw, da ngay nekk jullit wala nga nekk leneen. Kooku mu ne moom jullit la waaye moom du pratiquer. Xam naa ne dafa foog ne tubaab bi daf ko ci fonkee, ah man muslim laa waaye duma jullit, duma kii. Mu laaj keneen ki, mu ne ko man de jullit laa, damay julli, damay def lu ma def suma borom yëpp. Tubaab bi ne kii julli, mu ne kii laay jël, ndax kii nga xam ne accord yi mu signé ak boromam daf ko respecté, kooku laa war a gën a óolu ci kii nga xam ne li mu signé ak boromam sax óolu respecté wu ko, kon li muy signé ak man du ko respecté. Tariqa nag, wasifa ak wirdoog li yëpp loo signé ak sa borom la, dégg nga. Mel na ni yow dem nga ba man farata yi, nga ne danaa jël ay naafilaay xiw yokk ko ci suma farata yi. Te ci xadiisul qudsi bi, laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri xatta uhibbahu. Farata yi moom la Yàlla gën a bëgg ci lim farataal ci jaam yi, lim sant jaam yi. Waaye liy éegee jaam bi ci tono ba àgg ci Yàlla bëgg ko mooy naafile yi. Naafile nag buñ koy wax, kii wax def farata yi moom lañ ci jublu. Waaye ne yow ab nga ne tijaan nga, maa ngi wasifa, fekk julli yoo julli juróom, sa tijaan googu wérut, sa wasifa gi wérut. Ndax ci farata yi la war a tegu, da ngaa war a man farata yi ba pare doon coo teglale. Ku manul farata yi kenn santu la loolu. Jàngal farata yi ba man ko. Boo mënee farata yi nag ba teg ci ay naafilaay xiw, mu ngi mel ni commerçant bi rek nga xam ne nii am na capitalam, capital bi mooy farata yi. Farata yooyu ci ngay teg bénéfice, naafile yi moom mooy bénéfice, ci nga mën a amee bénéfice. Moo tax Baye wax ne ku ko ci bàyyi benn yoon gannaaw bu mu jotee sama leetar bi, maanaam xasal nañ ci lu bëri, ku ko ci bàyyi gannaaw te amuloo ngànt, dégg nga, ci ñi nga xam ne warloo nañ ko seen bopp, ndax li ñu warloon seen diggante ak seen borom lañ sànniwaat, dégg nga. Mu ne ñooñu jotewuma ak ñoom dara, jotewuñu ak man dara. Mu ne ñun kenn sóobuut suñ yoon wi ñu nekk lu may kuy def li ñuy def ànd ak suñuy taalibe, suñuy àndandoor. Taalibe bàyyi laa mooy mu ne ngay def moom lim bàyyi li muy def, mook taalibe mi li ñuy def. Bu julli jotee ñi ngi ci julli gi, bu aj jotee ña ca mën ñi ngi ci, azaka ñam ko war ñu ngi ci, koor ga ña nga ca, lu baax yépp ñu ngi ci, ñi ngi koy def, di buuxante ci lu baax. Ña nga ci sikar, ñi ngi ci wasifa yi, Mu ne ku kenn bokk ci mbooloom lu may kuy def li muy def ànd ak mbooloo mi. Mu ne faw kon ñi beesal tuub. Yonent bi moo ko santaane: jaddidu imaanakum, laa ilaha illallah Muhammadu rasul. Faw ñuy beesal tuub ci waxtu wu nekk, ci maqaama bu nekk, ànd ak saxoo fuglu Yàlla ci mboolem waxtu yi, ànd ak mboolem nokki yi, ngir jëfee wax yonentu sallallahu alayhi wasallam bi wax ne: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Yonentu daf ne na ngeen xisaab seen bopp njëkk ñi leen di xisaab. Xisaab mu ngi oyof ëllëg ci ñi xisaab seen bopp tey. Mu ngi mel ni rek examen mu ngi oyof ci ñi nga xam ne dañuy réviser rek. Waaw, guddi gu jot bala ñoo toog dañ xisaab seen bopp, nuñ mel ci leçon yi, nuñ mel ci nangam. Bu examen jotee rek, bu soobee Yàlla, dañuy jàll. Ku bëgg a mucc ëllëg tim, tey waxtu wu nekk da ngay xisaab sa bopp. Tuub war na ci xaal bu nekk, ci waxtu wu nekk, ci maqaama bu nekk. Amul benn maqaama bu nit di àgg ba paase tuub, ndax bu loolu doon am kon yonent bi paase ko. Te moom daf daan tuub ci bés, di baalu Yàlla ci bés, ci xadis 70 yoon, beneen xadis 100 yoon. Te yonent bi nga xam ne Yàlla daf ko wax ne ko: inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara. Bul foog ne ma taqaddama min zambika dafa am bàkkaat ci jiitu, ndax kuñ baxal lu ñëwagul, li ñëwagul amagul. Baal nañ la li ñëwagul, kon baal nañ la li passé tim, li passé defu ci dara. Yonent bi amul bàkkaat te mu ngi baalu. Lan lay baalu? Bàyyi mu ne li yonent bi baalu dafa am ku bindoon di wax, bàyyi bind xasidaam urjuzaam tubtu, dégg nga, tubtu lima faaltu aw ma qultu, tubtu xaqiqatan wa kam nakastu li tawbatan wal yawma xaqan tubtu. Ku dof di wax ne mu ne bàyyikat li muy tuub mooy ne dafa bàyyi tariqa tijaan. Bàyyi ne yonent daf doon tuub, yonent bi daf doon tuub. Bàyyi na lu yonent doon tuub mooy, xam nga ki Yàlla wax ne baal nañ la sa bàkkaar li njëkk li mujj, kon amul bàkkaar. Am ñoo xam dañoo ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabina, ñi baax ñi, li baax ci ñoom, ñi jege Yàlla, loolu mooy ñaawteef ci ñoom. Am na loo xam ne diw dana ko def, ñi ne diw baax na, bu ko diw defee ñi ne xees na. École sax danga ko ci gis, koo xam ne nii ay 40e la doon jël, kooku bu jëlee 30 rek dañ naan bravo. Waaye ku doon jël P bu jëlee 5, luñ koy wax? Moo dañuy wax ne baaxut, baax na, jàll na. Yéen nga noonu la mel. Waaye dëgg-dëgg yonent lan lay tuub? Mooy bàyyi nee na yonent bi gendeeku bu nekk, xam gi muy xam Yàlla, gendeeku bu nekk rek xam gi mu xam Yàlla fa yokk, ndax moom taxawut. Gendeeku gu nekk ni mu xamee woon Yàlla ci gendeeku bi paase, gendeeku bi ci tegu ni mu xamee Yàlla dafa yokk. Ni mu xamee Yàlla waxtu wu yokkee mu gis ne ni mu waroon a màggalee Yàlla ëpp na ni mu ko màggalee woon. Kon loolu looy tuub, waaye du tuubi ko am bàkkaar. Bu fekkee nag yonent boobu mooy tuub, kan mooy ñàkk a àgg, kan mooy àgg ci dara ji jum du tuubee? Maqaama bu nekk war nga cee tuub, xaal bu nekk war nga cee tuub, waxtu bu nekk war nga cee tuub. Ànd na ngay fuglu Yàlla ci nokk yi. Bu fekkee ne Yàlla da nga ko war a fuglu ci sa nokk yi, kon kay am nga loo tuub, ndax foofu mu am ay gendeeku yi jàll yoo xam ne nii fàtte nga ci Yàlla, yaa ngi ci leneen, te jaam bi warta fàtte Yàlla. Kon ñiy tuub ci waxtu wu nekk di xisaab suñ bopp njëkk ñi Yàlla ni xisaab. Tuubu ilallahi taala qabla an tamuutu, te kenn xamut kañ ngay dee. Waxtu wu nekk war ngaa beesal tuub mu njëkk dee di ñëw. Lu nekk nit nekk na ci dee fekk ko ci. Wa baadiru bil amali salihati qabla an tushgalu wasilu alladi baynakum wa bayna rabbikum bi kasrati zikrikum la kasrati sadaqati bi sirri wal alaniya. Yonente ko wax, tuub leen dellu ci Yàlla njëkk ngeen di dee. Na ngeen gaawantu def jëf yu baax yi njëkk am lu leen di soxlaal walis ko, ndax feebar mën na laa soxlaal, tële mën na laa soxlaal, dee mën na laa soxlaal, ñàkk mën na laa soxlaal ci loo xam ne nii ama koy def, wéradi mën na laa soxlaal ci loo xam ne wér a koy def.
Tala di mën na laa soxlaal ci loo xam ne nii tala koy def, dee mën na laa soxlaal ci loo xam ne dund moo koy def. Moo tax gaawee leen def lu baax njëkk ñi leen di soxlaal walis loolu. Na ngeen jokk seen digganteeg seen borom. Noo koy jokkee? Ci bëri loo koy tudd, ci bëri saraxe, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Loo ci amee, turzaqu wa tunsaru wa tujbaru. Yàlla dana leen wërsëgal, Yàlla dimbale leen, Yàlla jàng seeni damu damu. Kon tuub, xisaab bakkan yi njëkk Yàlla di ñu xisaab. Bàyyi ne na ngeen fadlu ci dëggu ci jëflanteeg seen sang ak seen borom, ba nga xam ne du fekk kenn ci yéen fu mu ko tere, du ñàkk kenn ci yéen fu mu ko digal. Moy yi mooy barabi tere yi. Góor-góorlu ba Yàlla du la fekk fenn ci barabi moy yi. Digle yi mooy barab yim la soxla. Góorgóorlu ba Yàlla du la ñàkk ci benn ci digleem yi te fekk yaa ko tey jublu ko. Bu mu fekk kenn ci yéen fu mu ko tere, bu mu ñàkk kenn ci yéen fu mu ko digal. Ñaawteef bu jaam bi def la Shibli yi waxoon, ñaaw na jéeg di la baale nañ ko, wala Yàlla baalee sax xas na ñaaw rek. Bàyyi mu ne lu mënta xew, jaam bi suturaam uññeeku na ci kanam buur bu baax boobu. Bàyyi ne na ngeen moytandiku làmboog dara ci lu xaraam, maanaam moytu leen def lu xaraam, ndax lu xaraam dafay diri jaam bi yóbbu ko safara. Na ngeen moytandiku sàggan, mu ne ndax sàggan mooy cosaani bépp ñaawteef. Maanaam boo koy def doo jàpp ne sax darang ci. Mooy cosaani ñaawteef yi, mooy cosaani topp bànneexi bakkan yi, mooy cosaani ñaawal sa teggin ak sa borom. Ndax Yàlla fay wax ne loolu ci xadis qudsi masala, képp koo xam ne dama ko uññil sama maanaayi tur yi, danaa ko taqaleeg teggin. Kon ñaawal teggin sa digganteeg sa borom mooy ne dangaa sàgganee maanaa yooyu wala xamuloo ko. Képp koo xam ne nag dama ko uññil sama mat ak jëmmu, kooku moom ma koy faagaagal, dootu fi am, dootu fi ne. Jëmm ji bu feeñee dara dootu feeñ. Bu fekkee ne wala ma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dëkkan wa xarra Musa sa'iqa, ba Yàlla defee tëjali ci doj wi rek, waxut ba mu defee tëjali ci kaw Musa de, ci doj wi la wax. Doj wi mokk, Musa ci boppam nërmalu. Kon Yàlla kum uññil mat ak jëmmam doo fa des. Bàyyi ne na ngeen taqoo aadaabu suluk, teggini sóobu, teggini sóobu jëm ci Yàlla. Sóobu ñaari sóobu la: sóobu njëkk ngay jës bu ak sóobu gannaaw boo jës bee. Jaam bi amut xaal bu muy toll ba du warta topp Yàlla. Boo àggagut ci Yàlla, war ngaa topp nga àgg ndax nga àgg. Boo àggee it, war ngaa topp ndax nga des ci loola. Ndax bàyyi dafa wax ne may yi hubbee yi dañ ko jàng ci leetar yi ñëw, fatxu bi jaam bi am àgg ci pay Yàlla bi, xam Yàlla, huppin la bu uppi ci pay Yàlla bi, xëcc jaam bi dugal ko ci pay bi. Bu jaam bi saxee ci mënanteeg bakkan bi, ci di setal bakkanam ci jikko yi ŋàññ yi yuñ sib yi, loolu dafay sax ci moom, dafay dëkk ci moom. Bu ko deful, dafay mel ni ku doon nelaw gént am dara. Ku doon nelaw gént am dara. Nelawal léegi nag, gént ne am nga milliard, yeewu seet ndax da ngay mën a faj dara lu milliard di faj. Laqad xaaba majzubun, mu ne woykat bi wax na te woykat bi moom la. Laqad xaaba majzubun saxaa wa tamarrada wa lam yuxsin taati maala an il huda. Man balaga al matluba laysa shakiran wa illa fa jazmu ruuxi nahju lil rada. Bàyyi nee na majzub bu ci xeri ba pare fetteerlu di wane dafay jës bu gisul dara lu may Yàlla, dafa nekk ci fanaaw. Bàyyi mu ne kooku perte na. Kooku perte na bu fekkee delluwut ci yoon wi, topp ndigal Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi. Mu ngi mel ni ku xëm rek. Xam nga ku xëm ba waxtu julli, ci waxtu julli yi nit ñiy julli, moom mu ngi ci xëmam, mu xëm ba xëri nit ñiy julli, mu ne muy xëm-xëmlu. Xam nga kooku dafa perte. Noonu rek la mel.
Képp koo xam ne dangaa wax ne ci fanaaw nga nekk, da ngay jës bu dangaa nekk ci fanaaw, toll nga ci xaal, xaala la fàdd boo xam ne xamatoo foo nekk, moo la teree julli te yaa ngi toppatoo dépasse. Gëwma la, waaye xam naa ne yow tim gëmoo sa bopp, parce que gisuma dara dépasse waru ca bopp, waroo gis dépasse. Dangaa gisul dara moo la teree julli te nga gis dépasse, gis sa salaire, gis sa kër tu ko toppatoo, ku bugg a sàcc sa alal nga topp ko ba pare ne yow da ngaa nekk ci fanaaw moo la teree topp Yàlla. Man de gëw ma. Bàyyi nee na ku ci jot li nga doon wut, ngay wax, ngay sóobu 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 ba àgg ci dëgg, xam li olof yëpp wax te olof yëpp xamuñ ko, lu dul Yàlla neen la. Li la war nag mooy nga dëppaat topp Yàlla ngir sant Yàlla. Waaye dama àgg ci lu dul Yàlla neen la moo tax dootuma julli, dama àgg ci Yàlla moo tax julliwuma ooroo. Àggoo ci Yàlla, ci sa bakkan bi nga àgg, sa bakkan bi nga àgg. Ku jot sa càkkutéef na nga doxaat ngir sant Yàlla. Boo deful loolu, jësmu ruuxi moo la dal, dangaa rekkeeku. Rekkeeku dafay am, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu fekkee yonentu bi kay masta wàcc ci jaamu Yàlla, yow nga ne danga àgg ci maqaama boo xam ne moo la wàccee. Nañ seet noonu lu muy wéree rek. Yonentu fa doon julli guddi ba ay tànkam di néew, Aïcha te nekkul tànkay def nii, te yow Yàlla baal na la sa bàkkaar bi njëkk ak lu mujj. Lan la ko wax? Afala akunu abdan shakuran. Xanaa lu tax duma nekk jaam buy sant boromam? Moo tax bàyyi li mu bëgg ci taalibe mooy taalibe bi na labal ay cëram zahir ci topp Yàlla, na labal xolam ci teewal màggaay Yàlla, waaye na doyloo Yàlla walis topp gi, na doyloo Yàlla walis topp gi. Ndax fekkee na topp gi moom nga doyloo, yow yaa ngi bëgg a am ay droit yoo am ci Yàlla, te Yàlla dara waru ko, mooy am yu mu waral boppam waaye dara waru ko. Ndax boo jàngi téere yi nga njëkk a jàng, daañu la wax ne li nga xam ne ni jaizu nazari bokk na ci li nga xam ne ni dagan na, te dagan gi aajo na seet luñ la waxoon, ñu ne jaam bu jaamu Yàlla ba dee Yàlla mbugal, du dagan na, du dagan na. Ndax Yàlla moom moom safaraam, moom jaamam, bu ko neexee mu soppandiku ci jaamam ak safaraam. Kon nag dëgg-dëgg jaam bi warta sukkandiku ci jaamoom, ci Yàlla la war a sukkandiku, waaye warta tax mu bàyyi jaamu gi ndax Yàllaa ko ko sant. Dangaa war a jaamu Yàlla ngir ne yow jaam nga, Yàllaa la sant nga jaamu ko, waaye nag bul foog ne danga am benn droit ci kaw Yàlla. Bàyyi ne leen ñeen waa Caameen ñu mbind lettre bi, warut ci yéen lu may ngeen mel ni waa Kosi ak waa Tayba Ñangeen ak waa Tayba Ñaseen. Ñooñu nuñ meloon ba bàyyi waxe waa Caameen ne nañ mel ni ñooñu. Min al ishtigaali billaahi, soxlaxoo Yàlla ci bàyyi lépp lu dul Yàlla, soxlaxoo Yàlla bàyyi lépp lu may Yàlla. Noonu la wax ne noonu la ñii meloon, moo tax mu bugg waa Caameen ñi mel noonu. Nee naa Caameen kër Baay Daam bële ci angale ba la. Mu ne na ngeen dénkante muñ, loolu alquran a ko digale. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Yàlla wax na ne doomi aadama yépp a perte. Perte boobu ñeent yi la wax ne ñoo ci mucc, lu may ñi gëm Yàlla, jëf farate ak naafile yi, diggal dénkante dëgg, dénkante muñ. Loolu rek lay fàttali bi. Na ngeen dénkante muñ, na ngeen bëggante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digalante: lan tadxula al jannata xatta tuuminu wa lan tuuminu xatta taxaabu. Du ngeen dugg aljanna feeg gëmu leen, te feeg bëggantewu leen gëmu leen. Bëggante nag mooy nga bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen du gëm lu may ba mu bëggalee mbokkam li mu bëggal boppam. Waaye li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk, àggagoo ci bëggante.
Kon dox dox dese nga aw doxin. Tahaadu, mu ne na ngeen di addiyalante. Ba tey dénkaane yonent bi, tahaadu taxaabu, ndax bëggante gi ñu wax ne duñ gëm fekk bëggantewuñ. Doomi aadama daf bëgg koy teral. Yonent bi ne dee leen addiyalante, dee leen teralante ndax ngeen bëggante. Na ngeen ziyaareyante. Ba tey rot na ci xadis, jaam boo xam ne dafa dem ci dëkk di seeti mbokkam, malaaka dab ko, feeñu ko mel ni mbindeef, ne ko: "Foo jëm?" "Dëkk sàngam." "Koy seeti?" "Diw sàngam." "Lu ngeen seq?" "Dama ko bëgg rek ngir Yàlla." Mu ne ko: "Yàlla moo ma ebal pour xamal la ne moom Yàlla bëgg na la ngir sa mbokk moom nga bëgg ngir moom." Dégg nga? Beneen xadis wax na ne: ma zaala rajulun rajulan fi llahi xubban wa shawqan li mulaqaatihi illa naadaahu malakun min xalfihi wa qaala lahu: tibta wa taaba mamshaaka wa taabat laka aljannatu. Nit du ziyaare mbokkam ci Yàlla ngir bëgg ko ak ngir bëgg a dajeeg moom, lu may malaakaan koy oo ci gannaaw di ko wax ne koo teey nga, sa dox bii ngay dox teey na, waaye aljanna yi teey na ñeel la. Kon dénkaane yooyu rek la bàyyi di fàttali, na ngeen ziyaare ante. Waqad mahabbati lil mutahaabina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabazirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutasaddiqina fiya. Yàlla wax ci xadis qudsi ne sama mbëggeel man Yàlla war na ñeexal ñiy bëggante ngir man Yàlla, ñiy ziyaarante ngir man Yàlla, ñiy jékkihaale ngir man Yàlla, ñiy joxalante seen alal ngir man Yàlla, ngir ñiy saraxe seen alal ngir man Yàlla. Kon kay lim ñuy dénk yépp, mu ngi ñuy dénk rek lu ñuy may Yàlla. Na ngeen joxalante ngir Yàlla, na ngeen jékkihaale ngir Yàlla, fi Yàlla, ci Yàlla. Na ngeen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla. Alquran a ko dénkaane: taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci mbaax, dimbalante ci ragal Yàlla, bu leen dimbalante ci bàkkaat, bu leen dimbalante ci noonoo. Na ngeen tudd Yàlla, wadkurullaha kasiran laallakum tuflixuun. Alquran la. Tudd leen Yàlla lu bëri, amaana ngeen texe. Amaana gi lu mu ci doo, Yàlla dafa am lu ko leera di. Kon tudd leen Yàlla lu bëri rek ngeen texe lay firi. Waaye baatab amaana bi lan lay firi? Yar la bu yar jaam bi. Tuddal Yàlla lu bëri, sa tudd Yàlla lu bëri loolu bu mu la jëy ba nga foog ne man kay texe naa par force, ba léegi ci yaakaar rek la toll. Waaye Yàlla moom amul dara lu muy yaakaar, ndax lépp a ko leer. Waaye baati amaana bi mu mel ni moom dafa yaakaar, yaakaar bi ci yow la war a dellu. Yow yaa war a tudd Yàlla lu bëri ba pare, doo em, doo àgg nag ci ne texe naa, jeex na. Waaye yaakaar texe rek ci nga em, ndax al abdu ci diggante ñaar la war a nekk: ar rajaa wal xawf, diggante yaakaar ak ragal. Sa jëf lum baax baax, emal rek ci yaakaar. Sa jëf lum ñaaw ñaaw, bul naagu ci yërmande Yàlla. Laa tayasu min rawxillah, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Ndax jaam a ngi nekk ci forme jullit te mu jëm kéeféer la. Jaam a ngi nekk ci forme kéeféer te mu jëm jullit la. Waaye jaam a ngi ci forme jullit tey te mu jëm tim jullit la. Jaam a ngi ci forme kéeféer tey te mu jëm kéeféer la. Waaye yàlla nañu Yàlla def jaam yi nga xam ne ñi ngi ci forme jullit tey te ëllëg tim jullit la ñu nekk. Moo tax te jaam bi ci yaakaar la war a des. Zkurullaha kasiran laallakum tuflixuun. Tudd leen Yàlla lu bëri, amaana ngeen texe. Amaana bi ci yow la dellu, waaye delluwut ci Yàlla, ndax Yàlla dara leera diw ko ba muy wax ne yaakaar xaj na da ngeen texe. Ba tey lii Alquran a ko digale: qu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen fegal seen bopp ak seen ñoñ safara. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne mooy ngay oo sa njaboot gi, de wax ne: ee njaboot gi, seen julli yi, seen julli yi, oo leen ñu julli, seen koor gi, seen koor gi. Oor jot na, bul wax ne paa bi oor na rek, xale yi kenn mënu ci ñoom dara. Paa bi na oor, waaye na digal xale yi ñu oor. Paa bi julli na, xale yi kenn mënu ci ñoom dara. Paa bi na julli, na digal xale yi ñu julli. Loolu mooy fegal nga sa bopp, waaye yaa ngi fegal njaboot gi. Yaa ahla tahurakum, yaa ngi toppatoo sa njàpp, bul em ci toppatoo sa bopp, waaye toppatool ki ñu la dénk tim Sant ko loolu bam man ko, bam aadoo ko. Bu demee nag ba xam man def lu ko neex, kooku boppam la. Yaa ahla miskinakum, ba tey nga leen di oo ci sàmmanteeg miskin yi, dégg nga, ci yërëm miskin yi, dégg nga, aw kama qaal. Ba tey Yàlla moo wax ne wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Yàlla wax yonent, digalal sa ñoñ julli, muñal ba julli, ba def julli. Ñun Yàlla laajuñ la wërsëg, Yàlla mooy leen di, Yàlla moo lay wërsëgal, te mujj gu rafet ñi ragal Yàlla ñoo ko moom. Ibnu Ataay laay mu ne Yàlla dafa xam ne jaam yi dañoo ragal wërsëg. Mbir mu nekk dañoo foog ne buñ ci duggee seen wërsëg bi faat leen. Boo toogee di julli, mën naa am sa waxtu wi dem, dégg nga, wërsëg bi faat la. Moo tax Yàlla ne jullil, yow julli laa la sant, wërsëg bi maa ko garanti. Yàlla wane ne garanti ne wërsëg pour bu mu la teree jox li la war. Bokk na ci xelu hadi nag nga bàyyi li la war di toppatoo li war keneen. Wërsëg Yàlla la war, garanti na ko, dana ko def. Yow topp gi yow la war. Bul bàyyi li la war di toppatoo li nga xam ne moom la Yàlla warloo boppam te dana ko def. Bàyyi wax ñii mu bind leetar bi waa caameen yi ne leen xam leen ne war na ci yéen ngeen sant Yàlla, gërëm. Lu tax Yàlla boole na leen ci ñi jiitu ci ñooñ faydu bi. Ñooñ faydu bi nag jullit yu baax lañ, tijaan yu baax lañ, ñi topp Yàlla di gërëm loo Yàlla, labal seeni waxtu yépp ci Yàlla. Ñooñu ku ci Yàlla boole kay ci ñi ci jiitu nga war a sant Yàlla. Moo tax mu wax leen na nga sant Yàlla. Beneen woykat daf doon woy Medina di wax ci Baay bul fa wax ci faydu bi: huwa al faydu laa yaxfa ala man tabassara wa man shaa yaati wa man shaa ankara. Faydu bi ku am gis-gisi xol, faydu bi Cheikh Tidiane doon ñëw wax ne dana ñëw ci taalibeem, ku am gis-gisi xol da nga xam ne mooy lii. Wa man shaa yaatihi wa man shaa ankara, kum neex nga ñëw, kum neex nga bàyyi. Waaye nag wa xassa bihi llahu madinata Kawlaxa, Yàllaa ko jagleel Madina Kawlax. Fa kaanat lahu duna al madaini mazhara, muy feeñu waaye faydu boobu walis beneen dëkk bu dul Medina gi. Xanaa ku mu wàll rek nga branché, ku ci branché branché rek. Lu tax bàyyi wax leen ñi sant Yàlla, déggal kii di leen melal. Iza jitahum yawman wa tulmim bi daarihim tara al amra min shamsi zahirati azhara tara fityatan sakra bi zikri ilahihim wa kullu fatan yulfa lada zikri azwara wa asgaruhum fiha yuzaximu akbara wa akbaruhum fiha yuzaximu asgara. Mu ne boo demee Medina googu ñu lay wax ne faydu bi fa la nekk, mu ne da nga gis tegtal yi ñu la doon wax ci faydu bi, da nga gis ne lii moo gën a leer jantam jolloor. Taral amra min shamsi zahirati azhara, lan ngay gis? Fityatan sakra bi zikri ilahi. Da nga gis ay ndaw yoo xam ne bëgg àddina taxul ñi màndi de, bëgg alal taxul ñi màndi de, waaye lu leen màndiloo mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla ci lañ naan ba màndi, bu fekkee màndi mooy naan ba mu fees. Tudd Yàlla ci lañ naan ba màndi, bu fekkee màndi mooy nekk ci mbir ba mu këf la ba yëgatoo leneen lu may loola. Tudd Yàlla moom lañ naan ba màndi, ma ne bu fekkee màndi mooy naan ba mu fees. Tudd Yàlla moom lañ naan ba màndi, bu fekkee màndi mooy loo xam ne moo la jël ba talatoo leneen lu may loola. Ay ndaw ngay gis ñi àgg foofu. Mu ne koo ci gis nag mu ngi jaayu bu ñuy tudd Yàlla, ndax loolu lay bànneexoo. Mag ñaa ngi buuxanteeg ndaw yi, ndaw yaa ngi buuxanteeg mag ña ca loola. Loolu mooy faydu bi, ishtigaalu billahi amma siwaahu, soxlawoo Yàlla wëlis lépp leneen lu may Yàlla. Loolu kay ku Yàlla boole ci ñi ci jiitu, dara waru la lu may sant Yàlla. Loolu tax bàyyi ne yéen ñii dara waru leen lu may sant Yàlla, ndax Yàlla boole na leen ci ñi jiitu ci fedd bi. Waaye nag bu leen toog de, wala ngeen di jeng jëm ci noflaay de. Am na ñuy ñëw ci seen gannaaw. Danaay wax toujours ne ñi ñëw ci gannaaw, kum neex nga bokk ci ñooñu.
Kum neex nga bokk ci ñi nga xam ne Baye wax na ñii jiitoon ne leen am na ñuy ñëw ci seen gannaaw, te bu ngeen toogee wala ngeen di tayal tayallu ci jox seen xàqi borom yi ki Yàlla, ñooñu jiitu leen. Kum neex nga bokk ci. Xara jeexul. Mu ne ñii ñi ngi muslu Yàlla koo xam ne bokk nga ci ñi njëkk ci mbir, dem ba ñi mujj ñëw jiitu la. Loolu daal sàggan dëgg la. Lu tax mu nekk sàggan, nekk perte? Ndax dolleeku ci taraq yi dañ koo soxla ci gendeeku gu nekk. Taraqi mooy lan? Bàyyi nee na: assaaliku taraqihi taraqi wal majzubu taraqihi tadalli. Ki soobu bëgg a éeg, éegam mooy ne éeg. Ki éeg ba pare nag, éegam mooy na wàcc. Comme ci ndigle yi rek la. Éegal jël, ki jël ba pare wàcc mooy topp ndigalam. Éegal jël, ki jëlagut éegam mooy topp ndigalam. Ku sooboogut àgg ci Yàlla, sa éeg mooy nga sóobu ba àgg ci Yàlla. Ki dem ba àgg ci Yàlla, sa taraqi yi mooy nga del sihaat ci yoon wi, topp ci sharia bi, topp ci shariati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci xaal bu nekk lañ ko soxla, ndax bu fekkee ne ki éegagut laaj nañ ko muy éeg, ki éeg ba pare ñi sant ko ko, kon amuloo fooy toll bañ ne fii àgg na ci maqaama boo xam ne kii nag àgg na ci maqaama boo xam ne ki ci àgg dootoo topp ndigal yi, dootoo bàyyi tere yi, dootoo topp Yàlla, dootoo julli, dootoo or, dootoo joxe asaka, dootoo teetlu xaraam, dootoo fàggu lu dagan. Benn maqaama buy àggalee loolu amut, amut. Bàyyi na na ngeen dundal zaawiye yi. Nuñ koy dundalee? Mu ne ci taxawal julli juróom ak la ca aju yépp, jàng wazifa, ànd ak dundal waxtu yi ci salaatul fatih, ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli goo mën a julli, julli ci yonent bi, waaye di ko jullee ci salaatul fatih li ma ughliq. Mu ne ku def loolu texe nga texe gu mat sëkk. Assalaamu kataba Ali Cissé ibn Hasan ama 46 300. Lettre boobu Seydi Ali moo ko bind ci ndigalal Baay ci aatam ñaareel ci feeñ ak faydu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله. وهب لي وبسره الألفة والصدق والسيادة والمحامد والفتح واللطف والخلافة والسبق والنصر والتحقق بالحق والقرابة والقدر والمقدار والعظمة. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.